Dama posé Diaw Diop benn question léegi, ñoom ñu bëgg ma dóor. Dañuy wax ni Diaw Diop bu ñuy wax ci suñu koy wax waxu buzz rek, dafay joxe exemple ci yéen que ni moom du yéen. Waaw.
Mu ne ñun
Da ngeen am problème wala? Ma koy laaj ba xam yéen ñaar ngeen am problème far nga agsi.
Donc duma toog ak moom fii bu ñu amoon problème. Man réew naa réew ko koo am problème du ma la romb, dama lay romb fii mi ngi foofu. Moom laa gis moo dama taxaw fii parce que fii ñu fi xam ñetti nit la. Kii laa fi xam ak kii ak kilim, xam naa leen sax presque. Mais xam nga nit bu xewee bu rombee ci affaire dañuy
Da ngaa xew, waa dëgg la.
Mais ki ngeen invité waykat la. Waykat la, waykat la. Man géwël laa, du ma soninke, du ma joolaa. Man dama xam ay way.
Macha Allah.
Benn waykat la am ci àdduna, waar rek laa bëgg ci àdduna. Mais kii waykat bu simple la, waykat bu oyof la.
Macha Allah.
Xale la, dafa nekk ci yoonam. Li tax du xewee mooy lan? Fi mu nekk la nekk. Du xewee. Amul kalan, xasul kenn. Nekkul ci benn détail yi ñàkk fayda moom.
Macha Allah.
Liggéey la xam déjà. Moo tax fi mu jëm day avancé déjà. Ay xaritam tamit jàppale ko. Xam nga artiste boo tee da ngay reetaan, damay dem de. Yaa ngi comprendre? Man dama doon ñëw sa wax ci leneen. Mais pas, mais Jaw ku baax la.
Macha Allah.
Artiste la te daanaan la. Ku nekk da ngay xewee, ñun waxi dof la ñuy xewee. Moom ci ay way lay xewee. Suñu borom boo xool li ko neex mu def. Ñi sàcc lañuy xewee, ñi ci ay gees lañuy xewee, ñi ci ay beese lañuy xewee, ku nekk ci lay xewee.
Ñi ci ay lan nga ne?
Ay beese lañuy xewee, ay beese. Kii ci crime la xewee, bas crime. Du dëgg ah.
Ci lan lay xewee?
Ku nekk li nga xewee ci àdduna. Yàlla moo xool li ngay xewee nga xewee ko. Ñi am na sàcc, am ñoo xam ne sàcc lañuy xewee. Sàcc lañuy xam ci àdduna ba xewee ci sàcc. Ñii ci def lu bon lañuy xewee ba xool sama génn. Xaaral damay xew nii. Yaa ngi comprendre ah? Léegi nag ah, damaa bëgg ngeen dimbali ma ci benn affaire bu ma nar a xeex.
Waaw.
Jaw, ngeen baal ma rek, émission bi du émission loolu ah. Dafa am lu may xeex.
Looy xeex?
Sénégalais yi. Jaw mën na am doom. Mën na am doom. Dafa am lu yàq dëkk bi te dëkk baa ngi yàqu. Muy xale yi giwin bi Jaw muy yàq.
Lan si, lan si?
Giwin yi yàq dëkk.
Giwin yi, ah, ok.
Li may wax nag waxi dox.
Waxi nit la.
Mais tey waxi nit laa. Ndax giwin yaa ngi def noo xam ne dëkk bi, dëkk baa ngi toj, kenn amatul envie takk jabar. Kenn amatul envie takk jabar ci àdduna barke giwin. Non, dañuy waxtaan, kenn amatul envie takk jabar. Débat bi sax du loolu, débat bi du loolu ah.
Mais fekke moo waral lépp.
Damaa gis sama benn xarit léegi léegi bu jabaram génn àddina. Ci affaire giwin, Yàlla na ko si noonu moo dem àjjana. Munu ne munoo def giwin.
Mais Yàlla ko Yàlla yërëm boo moins.
Du ko gaaw a yërëm. Munoo def giwin ba tey Yàlla la yërëm, mënu ne. Sama xarit bi, xam nga sa jaru musaana gaañu da ngay jooy, jooyu dafa kontaan parce que naqar bi ko jabar ji doon teg. Dañuy waxtaan, ñu ànd, ñu génn, ñu suuli ko ba pare ñuy waxtaan, mu ne ma: "Lich, li tax ma kontaan ci sama jabar ji gaañu?" Ma ne ko: "Naqar nga wax loolu."
Mais nan lay nekkee jabar mu xam ne giwin la, mu continuer tamit di sëy ak moom?
Nattu la, nattu suñu borom ko Yàlla teg. En plus doo bëgg jabaram am moom njaboot. Giwin dab ko. Li tax giwin dab ko mooy wujju pecc bi nekkoon ca kër ga moo commencé woon di ko raay, naan ko du ma la raay, naan ko bébé coucou, bébé s'il te plaît, naan ko bébé, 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 ba commencé ko tëddee naan ko naan sama xarit bi mi ngi Europe, Europe la ne ndeysaan. Loolu lu ko gën a bon. Giwin ni ñuy sëyee ci wow moo bon. Sëy giwin li tax mu bon, ñun ñii Yàlla xam lu ñu may. Ñun tey, ñun ñii sunu sulu tollul nii. Ah buur. Ñun sunu sulu tollul nii de.
Waaw.
Dañuy waxtaan rek. Ñun sunu sulu tollul nii.
Waaw.
Te giwin dañuy yettulu ay sulu yoo xam ne mooy raw tiwo. Tiwo tey, tiwo bu duggee ci taat, ñun sunu sulu di gàtt yi dina mën a dugg. Dañuy waxtaan rek, tiwo bu duggee ci taat, ñun ni sunu sulu di gàtt yi, est-ce que dina mën a satisfaire xale jigéen ñi?
Déedéet.
Bu ñuy def baiser, lu ne lay dugal seen bu ñuy dugal seen taat, bu ñuy def baiser, lu ne lay dugal seen taat yi.
message la rek bu muy Yàqu.
Lan, giwin yi?
Giwin yi. Ay bërigo.
Barigo. Barigo.
Ay ventilo. Ñun ñu yore sulu bu ndaw, ñun bu ñu dugalee ay ventilo, ñun sulu dinañ ci mën a egg ah Jaw. Mun da ngay jaw.
Ay téléphone.
Non, artiste nga, da ngay jàll message. Bu dee mën a wax rek ngeen bàyyi ma ñibbi.
Non, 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 li nga wax dafa am importance.
Li nga wax dafa important, dafa important.
Jaw, Jaw, eh.
Important Jaw.
Jaw, li muy wax dafa am importance.
Bu dee dafa neexu la wala bu dee da nga
ay caméra.
Non, d'abord.
Ah, bu dee Waaw.
xam nga dafa wax ni. Moom day wax waxi dof. Mu la mais tey ay waxu nit laa lay wax. Donc il est en train de véhiculer benn message boo xamante ni am na important, mais peut-être juste sa façon de le faire, peut-être loolu manière am la. Gis nga sànq da nga poser benn question, dama lay raconter benn affaire. Premier jour bi ñu dajee ma ak moom, dama ko poñe fii ci Brioche Dorée bi, dama ko gis poñe ko, ne ko: "Pawlish, lan nga nu yabee bay wax ak ñi ni di saaga ak di toog?" Amul lu ma tontu. Mu ne ma ci way la leen nit ñi xamee.
Loolu sa wërsëg la, mais boo ma bàyyiloo sama saaga ak sama waxu dof yi nii, damay xewi, te boo ma xewee di nga ma, boo ma xewiloo di nga ma tooñ.
Lii de laa ko wax.
Sama copain bi ma àndoon, Lil Boy, ne ko man yow laa bëgg.
Dëgg la.
Donc c'est juste pour t'expliquer mooy par rapport ak sa question. Tey ku ci nekk ak ni ngay defee yow sa art, mais dama la bëgg a xamal ne la musique du fo, dafa ndiru fo mais du fo. Léegi nag bu fekkee dañu bëgg a jël ñëpp def leen ci même sac bi, donc loolu y a problème. Moom tey li muy def moom xam na ko bu baax te maîtriser na ko, te xam na fa mu ko bëgg a teg, xam na comment faire pour caler le public.
Falaa koy teg de.
Soo ma bëggee defloo la même chose, man da nga may sonal parce que mënul ne yamuñu.
Non, yow way la la sant, wayal waxi dof. Léegi nag waxi dof yi laay wax jaw, yow wayal rek. Ku nekk suñu borom daa am lu la Yàlla séddee muy waxi dof, mais giwin ñi ñu ngi sonal doomu aadama yi buur.
Mais giwin yaa ngi fi, góor jigéen yaa ngi fi, bul focaliser wu dong ci giwin yi.
Déggoo ma.
Voilà.
Li kii oustaz bi nu mu tudd, oustaz boobu na la tudd? Kii wax ji waxi góor jigéen nu mu tudd kii?
Ñi ciy wax na bëri na.
Paa boobu, non, paa boobu.
Kan kii, Pa Matar Gueye.
Imam Matar Gueye. Ma jàllale la message Imam Matar, ni nga bëggee lislaam, fonk lislaam, di wax ci lislaam ngir Yàlla yonent bi, ni nga sonalee góor jigéen yi te ba góor jigéen amatul ci dëkk bi. Ngir Yàlla taxawal ci giwin yaa ngi toj dëkk bi. Te kilifa boo gis, billaay wallaahi laa la wax, kilifa boo gis, kilifa boo gis bëgg xale giwin la. Bëgg xale jigéen. Non, giwin la.
Góor comme ku jigéen.
Ku jigéen moo góor lu muy doy ci giwin.
Non, damaa jaamaam jigéen bu mag.
Te kay te
Maanaam jigéenu kilifa boo gis.
Mindaan yëpp, ngeen baal ma ci wax ji, am na ñoo xamul bon, mais mindaan yëpp a ngi nekk giwin. Moment bi dañu nekk giwin, da ngay liggéey, dañuy waxtaan rek, da ngay liggéey kër kilifa. Xam nga bu góor bu njëkk ba, bu góor moo naan wutal mindaan, mindaan wutal, bu dee da ngaa rafet, bu jigéen bi du ko nangu, danaan te mu doxaan ko. Léegi ñu jigéen ñi ñëwul mindaan yu rafet pour boo demee liggéey ñu jàpp kay diw ma sama digg ginnaaw bi di diw di diw ba kay maas sama digg ginnaaw bi nga manqué. Bu dee xamoo dara ndeysaan ngay maase di maase, ñu ne la kay ma ko diw bi may diwoo baax na ci yow, su meek lu ma diwoo la yow nga manqué, su meek diw ba sex sa ween bi. Te giwin bu sexee sa ween lu koy yàbbiloo, lu leer a koy yàbbiloo, tant que meew génn du ko yàbbi, parce que giwin gémminam, ah non, gémminu giwin am na gé xoolal ñi ay giwin.
Mais
Musuma gis, xoolal giwin yi, ay giwin la ñu mag a mag. Yaa ko man. Léegi nag soo manqué noonu ngay jaay nekk giwin dem dëkk ba.
Mais Police, xanaa da ngaa mës a am gelu giwin?
dem dëkk ba. Non.
Parce que instant bi yow message bi ngay lancé ni daa mel dafa am benn naqar bu la naqari.
Xoola barke salaatul faate xali damay naqari, dama am ay rakk, Dama am ay rakk,
Ndax temps yi jël na leen.
Giwin.
am ay mag.
Waaye giwin yi lay àndal.
Non, maanaam temps yi.
Non, dëkk bi moo toj.
Ah, li muy kaas ci giwin yi quoi.
Mais c'est que damaa gis dëkk doo toj.
Dafa am sens.
Mais dama toj.
Dafa am sens si.
Mais li mu wax dëgg la, dafa bari léegi nag.
Góor ak ni mu neexee nga bàyyi ko mu ñëpp dem ci sa moromu jigéen.
Te noonu la ñuy nobaatee. Li ma gën a bëgg, ñoom dañuy jooy.
Mais pourtant yéen góor ñi li ngeen di kaas, jigéen ñi tam loolu la ñuy kaas, parce que góor jigéen yaa ngi fi tamit bëri fi fees fi dell.
Waaw, loolu moo si garaaw.
Léegi giwin yi léegi ñoo jël parole.
Police mais moom mooy.
Waxal kii ci giwin, waaw.
Man dama mës a gis anecdote boo xam lu muy wax.
Émission bi.
Oui ma.
Yow li ñu wax ci giwin yi dafa neex yow wala yow la neex yow wuy ci giwin yi ngay jël giwin.
Anecdote boo xam ne mos naa taxaw benn xale bu jigéen di wax ak moom, mais moom après par la suite dama toog ba si yàgg am ku koy woo.
Ay waay.
Comprendre nga, man li Pawlish di wax, mos naa dund anecdote bu mel noonu. Man benn jour mos naa toog ak benn gel di ko woo, te li ma la wax ni yàgg na. Ah léegi ma, mais man ki ko doon woo dama foogoon góor la.
Du góor de.
Mu ne ma xaaral mu wuyu sama far bi, day fiir rek quoi, xam naa dafa foog ne sama far la nekk. Mais man bu muy waxee après ma forcé ko ne ko kooku il faut ma gis ko.
Kër ca la ñuy wax, kër ca la ñuy wax, kër ca, kër ca.
Mais man dama toog ba si yàgg rek.
Kër ca, kër ca.
Police, police, ah dama toog ba si yàgg rek.
Muy léegi li wax am na solo ci giwin yi de.
Affaire yi gaare, ma toog mu ne mi ngi jël taxi ñëw. Man dama toog ba si yàgg rek mu wàcc rek ñëw nekk góor nekk jigéen. Après ma ne ko waaye yow sa benn copine xanaa day ñëw, dafa ñëw fi surprise. Mu ne ma non, kii laa doon wax quoi.
Wuy si ñu xool giwin sa biir ñaaw.
Ma ne non, mais loolu nan la mën a nekkee?
Waaye parce que dëgg ma de.
Comprendre nga, affaire bi jaaxal ma quoi. Mu ne ma kii, ma ne ko non, kii moo doon xiiru ci téléphone bi. Mu ne ma moom la sama far. Mais affaire bi mënu ma ko comprendre. Moo tax Pawlish li muy wax sénégalais yi bari bàyyi ci xel.
Te li ma jaaxal.
Mais ni góor jigéen mel noonu la jigéen
Waaye Raja, yow xoolal kaa boobu yoo xam ne xoolal li ma la wax ne xoolal deful 15 jours ah. Moom mën naa xool sax xoolal. Te boo passé le virage man maa gis benn gel bu xool di wax ak moom. Mais.
Beneen jigéen mu ne ma grand, xam naa ne def nga ko, mais bàyyi sama far bi. Billaay wala talaay, jigéen ak jigéen ma bàyyi sama far bi. Mais loolu soxor la, soxor ci ñu fi nekkee nekk ay góor Yàlla.
Yow.
Ah.
Ko jàpp foofu la.
Après sama gars.
Yow yaa koy xeex, Pawlish.
Ba barke Sëñ Fallou maa ko xeex.
D'abord Ria, peut-être gars yi wax nañ ak ba pare boole ko benn dose boo xamante ni pour humour la, mais juste pour dire que ni c'est un sujet boo xamante ni dafa laaj ñu wax ci. Certes Pawlish mu ngi koy dénoncer à sa manière, mais gis nga loolu lépp dafay relater pour wane que ni benn chaîne la. Gis nga nit boo perte sa culture, da ngay perte sa identité. Boo perte sa identité, da ngay perte sa repère. Soo perte sa repère mooy waral ngay roy ba dàq. Fii bari na fi loo xamante ni tey suñu jeunesse bi ñu ngi koy def, bokkul ci ñun.
Volet yi.
Mais le fait que ñu dem ba perte suñu culture, dem ba def ñeneen ay référence, gis nga boo demee ba def ñeneen ñoo xamante ni ñooy say référence, li ñuy def rek loolu ngay copier. Donc après loolu day ñëw ba dugg te ñun xam nañu ay Sénégalais lañ, dañu am ay valeur, dañu am lu ñu yaree, am na loo xamante ni bokkul ci ñun, gisuñu ko fenn, bokkul ci réew mi. Donc bu fi joxsee rek, c'est parce que copier nañ ko feneen ñëw. Donc loolu gis nga tey nit ki bu xas ba sàcc sa identité, sàcc sa culture rek, sa culture rek mooy rey na la. Preuve en est ko Sénégal boo nee ko wuyul sa ndey mu mer, boo ko nee ko wuyul sa yaay wala sa maman du mer.
Wala bàyyi sax.
Kontaan wala sa baay.
Wala wuyul sa baay mu mer. Imagine toi, donc ce qui veut dire que dem nañ ba ñu ngi ñuy maanaam ñun li nga xam ne moom dañu dem ba diñu ko doyee del ñoom li nga xamante ne ñoom lañ am mooy li bon, ñun ñu ciy copier. Donc tey li Pawlish di wax nii peut-être il le dit à sa manière, mais ñëpp ko war a xeex. Parce que tey loolu bokkul ci ñun, bokkul ñun ay doomu jullit la, dafa am lu ñu war.
Li ma gën a jaaxal ñoom seen li ñuy daanoo garaaw ci xaar ma wax la daanu bi ñoom ni di gaaw non dañuy waxtaan parce que dëgg la ñuy wax, xam nga bëgguma yéen tey ni.
Yow yaa mës a fekk ñaari giwin yi daan.
Déglu ma wax léegi, yaa may déglu. Ah xam nga ñun ay ñaari daan lay daan, ay ñetti daanu, ñoom dañuy daan ay 14 daanu. Gisoo?
Non, loolu mënul nekk.
Billaay wallaahi laala mosoo giwin bi, mosoo giwin am yaram, giwin day peer ndax daanu ko bay da lay peer loo. Giwin ni dañuy jeex te li ñuy daanoo dañuy mu leen tëyu ci néeg, mu leen tëyu ci kër, daanoo daanu ba suba ci suba te duñ génn, duñu lekk, duñu naan. Ñoom daan daanu daal lañ jàppee ceeb.
Pawlish waaw, dama doon jaar dama.
kaldu Muscade.
Waaw, baax na.
Ceebu keccax ah.
Mais